Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Soxna Khady Faye moom Cheikh Chérif Assane Fall dana ñëw si ndigalu Serigne Saliou Fall mii ak rakam yu baax yii ak doomam yu baax yii. Dina ñëw leeral li nga xam ne moo waral jotaay bi. Dina am ñu am ak déglu tuuti rek akuk dal, ndax dafa bokk si ndigal yi. Dafa am lu yëngu si dëkk bi, te dañu wax ne lépp lu yëngu rek la ko yëngal moo ko ëpp doole. Ñi nga xam ne ñoo koy yëngal nag dafa mel ne dañoo am pas-pasu tebbi wala ñu weddi lii nga xam ne mooy bëggug sëriñ. Jaamu Yàlla képp a taxoon mu sañ. Nu dem ba ñun ñëpp nu wuy si, kenn ku ne dem ba yëg sa bopp ba jàpp ni dara nga si te doo si dara. Am ñoo xam ne ñu ngi siy xëcc wàll woo xamante ni wii wàll woowa duñ sa dara, ba tax muy kañu ak di yëkkatiku ndax teraangay àddina wala loo xam ne gis nañ ko muy am poñet, tax nu bëgg a gannaawal ndigali sëriñ bi, bëgg a saxal seeni baat. Loola moom njabootu Cheikh Rafal gi duñ ko seetaan. Fi léegi ñi ngi am ndigalul njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ki nga xam ne moo ko jiite di Cheikh Modou Mountakha. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi di def ay ASC football, ñoom wax ji daanaka ñoo tax ñu jóg. 16 ASC yoo xam ne ñi ngi ci dëkk bii. Quartier bu ne, Daaru Minam gee Sëñ Muntaxa dëkk am na ASC, Daaru Xuddoos, Xayra, quartier foofu dem, ruq boo fi dem am na ASC bu fa ne. Waaye nag yemuñu si loola, danoo créer, danoo taxawal ay école football, maanaam ay daaray football yoo xam ne dañuy jël ndaw ndongoy daara yii la ñuy yàq seen pas-pas di leen fa yóbbu ne dañ leen di jàngal football. Ñu àgg si war a jiite ki nga xam war a tànn ki jiite football bi si département bi. Ñu gis ni ñu jël koo xam ne Touba gii la dëkk, këram ne fi ak njabootam ne fi, ñu tànn ko ngir mu jiite ko. Loolee moo agsi fi sëriñ bi, am lu si seen ndigalu sëriñ bi joxe. Sëriñ Maam Cheikh Fall Khady Faye dina ko leeral saraa ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu sunu kilifa yu tedd yi ñu dendal, di tàmbali di leen jégalu bu baax ci kàddu yi. Waaye nag li ko waral rek mooy dox ci ndigalu sëriñ bi, ndax liggéeyu war may Tuuba ndigal la, ni liggéeyu Kanzul Kitaab doonee ndigal, liggéeyu stade ba ca Mbàkke doon ndigal, liggéeyu war may Tuuba noonu la doonee ndigal, te Sëriñ Tuuba moo ko digal maam Cheikh Ibrahima. Loolu ñu ngi sàkku ci mbooloo mi yëpp ñu gën koo bàyyi xel, xam ne daal ndigal moom ndigal la. Ndigal nag jàpp naa ne ëppante doole mën na cee bañ a am. Ndigal daal dañuy jàpp ne ndigal la rek, rawatina nag lu jóge ci Serigne Touba ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Kàddu yi nga xam ne nag dañ koy jottali, li ko sabab mooy dafa am lu ñu seetlu ci dëkk bi, te loolu mi ngi bëgg a yàgg. Te loolu ku xam dara, xam pexe yi noon yi, xam ñiy xeex lislaam, xam ne football bi benn pàcc bu ndaw la ci, waaye programme la boo xam ne ay milliards lañ ci def ngir xeex lislaam, waaye ngir xeex Touba. Ndax ñoom ñi nga xam ne ni ñooy noonu lislaam yi dem nañ ba xam ne lislaam fay na fu bëri ci àdduna, benn leeru lislaam moo des ci àdduna muy Touba. Li ko gën a leeral sax mooy yàggul dara buuru Màkka am na benn po moo xam ne taxawaloon na ko fële ci Màkka, nga xam ne nataalu Kaaba gi moom la jëmmal ci ay yëf, ñu wër ko di fo ci biir Màkka. Ay nasaraan yoo xam ne dañoo sol col bu càggane di fecc ak di way ci biir Màkka. Loolu ku yeewoon saaba yi wax leen ko duñ ko gëm, dañ koy daal di weddi. Moo tax nag.
Ñun ñii nga xam ne nii sëriñ bi daf ñuy liggéeyloo ci war may Touba, ñun njabootu maam Cheikh Ibra, liggéey boobu ki fi nekkal maam Cheikh Ibra la ko jox. Waaye buñ ko ko joxee ba noppi, dafa jël liggéey boobu tegaat ko ci njaboot bi, joxaat ko njaboot bi. Buntu kër maam Cheikh Ibra yëpp am ñu bokk ci liggéey boobu. Secrétariat bi nga xam ne nii mooy doxal liggéey bi, ndax lu yaatu la loo xam ne bureau la am boo xam ne section bu nekk am na looy doxal. Secrétariat bi mën nañ cee lim ñu bëri. Serigne Assane Fall mu sëñ Modou Moussa moo nekk ca bopp ba. Serigne Mourtala mu sëñ Fallou mu sëñ Abdou Sakkoor, sëñ Mourtala mu sëñ Abdou Sakkoor ci la bokk. Serigne Fallou mu bàyyi Aliou Fall Mbor ci la bokk. Serigne Bada Fall mii ci la bokk, man mii ci laa bokk. Sëñ Abdoulaat sëñ Modou Maam ci la bokk. Sëñ Daam bu sëñ Mortala Fall, Baye Ndaam mu sëñ Mortala Fall ci liggéey boobu la bokk, ci secrétariat bi. Sëñ Ousseynou Fall ci la bokk. Ñun ñii gën cee féete ndaw nag, ñoom ñu jiital ñu lu ñu war a def waxtaan ci ak ñoom. Liggéey bi nag boobaak léegi ci dëgg lañ ko teg, ci njàngaleem sëriñ bi, ci ndigalu sëriñ bi. Waaye nag seet nañ ne dafa am ab biir boo xam ne football bi dafa mel ne lu dundaat ci biir Touba. Nga xam ne loolu ma doon junj ci tàmbali bi, ay milliards yu bëri lañ def ci salon de coiffure yi, def ko ci salle de sport yi, def ko ci barabu fowukaay yu mel ne saalu arts martiaux yi, maanaam fi ñuy jàng ay xeex, waaye def ko ci football bi. Buñ demee ba tey jii Touba am juróom-benni école de football, ñu mën cee lim école de football bu ñuy wax Moom sa réew, école de football bu ñuy wax Yeewu, école de football bu ñuy wax Galaxy, école de football bu ñuy wax BFC Touba, école de football bu ñuy wax Olympique de Touba. Loolu doy na waar, lu doy waar la. Gannaaw école de football yooyu, 20 équipe ASC ak juróom ñaar ñi ngi yeewoo Touba. Te loolu ñoom mënuñoo am ASC fekk signé luñ leen ko, mu doon loo xam ne ci autorités yi la jaaree bañ nangul leen ko. Kon loolu dañ leen koo signé. Ñu gis ne tamit jamono yi ñu toll tembe tembe dafa am benn xëccoo bu am diggante Touba ak Mbacké ngir mën a jiite ODCAV bu Touba. ODCAV bu Touba ku ñuy wax ODCAV ngir mën a jiite ODCAV bu Mbacké. ODCAV bu Mbacké ku ñuy wax Mamor Sarr, bu Touba ku ñuy wax Mamor Sarr moo koy xëccoo ka nekk Mbacké. Mamor Sarr mii Touba la nekk, di ko xëccoo ki nekk Mbacké, bëgg koo jiite, moom doomu Touba la. Gannaaw loolu, zone football yi nekk Touba, ñu xam ko ci zone A ak zone B. Ku ñuy wax Bàcc Sow moo yor benn zone bi, ku ñuy wax Laat Njaay moo yor benn zone bi. Ñu wax leen ne 20 ASC mi ngi fi ak juróom benn école de football. Loolu lépp mi ngi daw ci biir Touba. Loolu nag dañoo bëggoon suñu kilifa yi nga xam ne ni dañu koy liggéeyloo, ñu xam ne lii am na Touba. Ñoom ñu nekk ci ak seeni lijjanti, ñun ñu nekk ci ak sunu dogu ak sunu jëf ak sunu xereñ. Waaye ñoom ñi ñuy liggéeyloo, ñu ngi leen di ñaan wet buñ ci mën a jàppe, ñu taxaw ci jàpp ci. La ca topp tamit, lii bu amee, ASC yi, école de football yi dañ leen a signé, te ñi leen signé, ñun waa Wormay Touba ñoo ngi ci interpellé ministre de l'intérieur, ñoo ngi ci interpellé gouverneur Touba, gouverneur Ndiarème, ñoo ngi ci interpellé préfet de Mbacké, ñoo ngi ci interpellé sous-préfet Mbacké, ñoo ngi ci interpellé sous-préfet Ndaam, waaye ñu ngi ci interpellé maire de Mbacké Gallo Ba, di ci interpellé maire de Touba Serigne Abdoulaye Ka. Ministre des sports tudd naa ko, ñu ngi ko ci interpellé, moom mi jiite lépp. Ñun nag liñ bëggoon mooy ñu xam ne lii nga xam ne ñi ngi koy bàyyi di ko bay bayal muy daw biir Touba, dëppawul ak bëgg-bëggu sëriñ bi, juyoo na ak bëggu sëriñ Touba. Ñoom nag buñ bëggee dara, dañuy ñëw ci sëriñ Touba, sëriñ Touba ñaanal leen. Waaye nag Waruñoo seetaan kon lenn loo xam ne day dox ci suuf te dëppoowul ak bëgg-bëggu Serigne Touba. Ñoom ak ñun ñoo séq askan wi, ñoom ñuy liggéeyal askan wi ngir tey jii, ñun ñuy liggéey ci askan wi ngir ëllëg. Te bu dëkk yépp meloon na Touba, ñoom seen fitna du bëri. Kon nag ñu ngi leen di ñaan, ñun defuñu leen ay noonu, ñooy suñu njiit. Te Serigne Touba dafa dénkaane woon wax ne na nga fonk sa kilifa diine, na nga fonk sa kilifa aada, waaye na nga fonk docteur bi lay faj. Ñoom nag ñooy suñuy kilifay aada. Ñun nag Baye Fall la maam Cheikh Ibra la colon bi waxoon ci maam Cheikh Ibra, ku am teggin, am ay yar, jox worma autorité yii fi nekk di tubaab bi mooy maam Cheikh Ibra. Waaye nag ku jara def ndànk la, ndax sëriñam bi ñuy wax Ahmadou Bamba, lu mu ko sant suba ba ngoon jot, bu yeboo ngeen xam ne moom dana ko def. Kon nag bu yeboo ngeen tey ci ay mbiram. Ñu nit Sëriñ Tuubaa mi fi nekk, lum ñu digal suba ba ngoon jot danañ ko def. Kon nag ñaari wet yi suñuy kilifa wax nañ leen, ñoom ñi yore mbiru àdduna wax nañ leen, kenn ku ci nekk ñu ngi lay ñaan niñ ci mën a taxawee nga taxawee ci balaa leneen di xew. Liggéey bii ñu nekk buñ ci jugee bokk na ci suñu yitte. Buñ jugee ci lii, gannaaw ndigalu Kanzil Kitaab, ndigalu lijjanti lépp luy war may Touba, njabootu Cheikh Ibrahima yépp ngi ñuy taxaw nag. Ñun ñëpp ñoo bokk benn wax, bañuñu ci dara, bañuñu ci dara, suñuy bakkan yi lañ ci teg. Kon nag képp koo xam ne nii jàpp nga ne mën nga ci dara, buñ la tuddul sax, bi yeboo nga dox ci ay jéego ba lii dañ Touba. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.